Moo xam lu tax mu taw. Ndeke moso ngi lii la ñuy daj, dañ da xaw a dee de. Ah, waaye ko mool mool itam a ñàkk na yërmande de. Mool 1 kilo la daan ne, waaye moolu 5 kilo moom. Eh eh, kaay kaay kaay.
Man mbaa jàmm?
Man naa ñàkk ne jàmm nag, ndax sa jikko ju bon.
Jikko ji bon?
Kaay kaay. Yow, nu nit ñee mën a nekkee si bëccëgi weeru koor ak weeru koor nu mu sellee, ngay téye sa ay lekk di lekk si kër gi? Yow avancé nga de.
Yow sëñ Max, yow xanaa xamoo ne man damaa feebar?
Su leen bëggee ñàkk or ni ngeen di def di tapale, te li ma si jaaxal moom, daqar ji moom sopp nga ko de, xamulu xew nag.
Wax naa la man damaa feebar.
Gat ak feebar nga ne si ay tapale, nga naan ma feebar. Dimbale ma ak feebar waaye.
Yow tonton Max nag, yow nag yaa ngi bëgg a ëppal de. Man damaa feebar nga bëgguma fi wax fii ne ay wax yu du jeex. Man su ma neexee sama duma woor, man damaa ëmb, tonton Max.
Aha, lii su amagul, su amutoon waaye ma soppeeku ne jigéen, parce que ruuxle bi looy iri bëri na trop. Yow góor ñi sax wàññi nañ iri léegi. Yow oustaz ak booy boobu, oustaz Ndimbalaan, oustaz Yusufa, miin nañ fi trop te xam naa nañ di génnuñ ci.
Astafurlah, tonton Max, yow li ngay wax doo si seet Yàlla. Man damaa am jëkkër.
Yow da ngay kafoo la lan?
Kafi lan?
Ay baal sa naxaate yu nga nekkee kat.
Naxuma la de. Gis nga oustaz bu fi ñëw, dafay ñëw di ma waxtaana, di ma jox dara, waaye oustaz sequma ak moom dara. Damaa am jëkkër te man sax su ma jëkkër daa tukki. Tonton Max, lépp looy wax danga si war a seet Yàlla. Yow nga gis ma nii rek, xamoo man lan moo ma dal, nga ne dama nekk di caaxaan. Man kenn xamewu ma caaxaan. Te yéen nii nag na war nga koy moytu de, ñu si weeru koor nag, te yow mag nga nag.
Ah, li ñuy wax rek, mag mu moomul làmmiñam moom dina wax ba làmb ay taatam. Waaye li ma foogoon si yow nekkul si yow. Maa ngi jégalu bu baax nag.
Non, amul benn problème. Comme dama lay waxal rek pour next time. Nit daal boo ko gisee daal, yow de ko oyexee rek, parce que yow xamoo ko. Xam nga yow yaa ngi may gis fii, xamoo man naka laa mel. Pour daal dama lay waxal pour next time rek, soo génnee comme loolu daal bu mu la dal. Man maa ngi génn te ñëw sax man.
Waaw, baax na. Waaye da ngeen di teel a sëy trop. Ak si ma xel nu mu nekkee woon si gune gii, ndeke moom dafa am jëkkër nii ba ëmb. Waaye sow mën a fen. Léegi kay boobu bàyyil ma tuddee ko sow fen rek, parce que moom mu ne ma gune gi amul jëkkër, ndeke am na jëkkër. Ndeke man la bëggoon a dugal si musiba. Waaye sow dina xam ne ah, dugg na foo xam ne nii nag moom du baax de.